Waaw, bu ko defee oustaz, question bi ñu laaj mooy dañu bëggoon nga leeral ñu lan mooy jihaad. Jihaad ci yoonu Yàlla mooy lan? Waaw, lan mooy jihaad? Est-ce que jihaad tamit dafa yem ci gàddu jaasi kese dem xeexi ji wala lan? Waaw, yan façon jihaad moom moo am, wala jihaad boobu rek moo am? Bu ko defee daal loolu lañ bëggoon nga leeralal ñu ko ci biir aayaat yi pour ñun ñëpp ñu mën a jëriñu.
Di ñëw ci laaju góora bi rek, mooy li mu laaj ci jihaad. Jihaad daal bu ñu ko doon wax mooy taxaw défendre cause bi di l'islam, xeexal islam. Xeexal islam nag jamono bu nekk ak nam ko laaje. Jamono laajoon na jaasi lañ doon jël, takk xare yi, jël fas yi di xeexi ji. Xëy na nag ñun fekkee woon jamono boobu, waaye ba tey nag baabul jihaad moom ubbeeku na ba léegi. Buntub jihaad du mës a tëju, ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ni inna Allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Waaw, mu ne Yàlla nee na àjjana dama koy jaay. Lu ma koy jaay nag, mu ne bakkan laa koy jaay ak alal. Waaw, comme bakkan la koy jaay ak alal nag, ci la ñu dégg ni kon jihaad joxe sa bakkan amoon na, waaye bu amatul tamit joxe sa alal. Moo xam jàkka yu ñuy tabax la, moo xam daara Alxuraan, moo xam teen bu ñuy gas ca dëkk, loolu lépp ci xeetu jihaad yi la bokk. Waaw, ndax gis nga ci saxaaba yi ku mel ne Usmaan ibn Affaan, nga xamante ne bu xare musaan ñëw, ñi laan waajal xare bi mooy jënd yu mel ni matériel yi ni geere, yokk ay fas, arme yi, yooyu yëpp yi ci daan def ay taxawaay la, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko rafetlu. Kon bu ko defee nag, bu demee ba jamono toll fii nii, kon lépp loo mën a def rek pour sotale ko lislaam bi, xeexale ko ko, day dugg ci baatu jihaad. Waaw, kon jihaad li ko mbokk mi xam naa bëgg a laaje rek mooy ndax comme ni saxaaba yi daan def xare tàkk, ñu jël seeni jaasi, jël seeni fas, ndax foofu rek la jihaad yam? Déedéet, jihaad daañu ko def ci alal, waaye daañu ko def tamit ci bakkan. Waaw, même ba ci sax beneen façon jihaad te buñ ko yaatalee jihaadu nafs, te mooy xeex ak sa bakkan ba yi nga xamante ne mooy bànneexu àdduna yi yëpp nga tere ko ko tamit, yooyu tamit xeetu jihaad yi la bokk. Yaakaar naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ne mooy jihaad bu mag bi sax, te mooy bakkan ak bànneex ak li mu bëgg yëpp nga fexe ba xañ ko ko. Waaw, fexe ba xañ bakkan yi nga xamante ne mooy yu neex-neex yi jamono di andi léeg-léeg te du dagan. Waaw, yoo xam ne wóor na ma bakkan na waaye daganul, waaye ñëpp daw jëm ca, yow nga xañ ko sa bakkan, lool sax ci jihaad la bokk. Kon bu ko defee daal, xam naa ci bañ a guddal, mooy jihaad yemul ci jaase rek. Ki nga xamante ne moo ngi jël alalam di ko def ci cause boo xamante ne lu avancé islam bi la, jàpp na ne mi ngi def jihaad. Waaye ki nga xamante ne tamit mi ngi xareek bakkanam ba yi nga xamante ne moom la Yàlla bañ yëpp mu not ko ci bakkanam ba du ko def, kooku tamit mi ngi def ab jihaad. Kon jihaad façon yu bare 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 la. Di ñaan Yàlla rek Yàlla nongol ñu ñun ñëpp rek suñu yi nga xamante ne moom la ñuy def te mën a dugg ci baatu jihaad boobu nga xam moom lañ doon wax, incha allah.
Su ko defee lu nga xamante ni wax na ko rek ci côté jihaad yi, ñu bàyyi ci xel bu baax, surtout bi mu mujj a tudd te mu tukkee ci question bi góorandooy laaj noonu, mu jihaatu nafs boobu noonu, mooy jihaad ak sa bakkan. Waaw, te it comme ni nga xamante ne noonu la wax, noonu la ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxee ni moom mooy jihaad bu mag bi. Waaw, te yaakaar naa moom moo gën a métti sax jihaad ak sa bakkan, ndax comme ni nga xamante ne noonu la ko indee ci aaye, te mooy ban daan takk xare di dem, képp koo xamante ne nangu woon a dem da nga daan feeñ, dañ lay xam. Waaw, ndax ñooñu ñu leen daan tudde naafiqe, te mooy ñi nga xam ne nee na ay jullit lañ, mais nangu woon ñoo dem ci xare yi di wax ni ñun mënuñoo guerre. Xam ñoon dañ daan feeñ, mais léegi bari na ci koo xamante ne ab jullit la tuddee boppam te nangut a def jihaadu nafs, maanaam lu neex bakkanam rek ci lay dund. Waaw, yi nga xamante ne comme ni ñu ko tuddee, Yàlla neex na mais Yàlla dëgganalu ko, ci yooyu lay dund, te moo dàq dem ca jàkka ja, moo dàq wax lu baax boo ko gisee ci kaw. Yu mel noonu bari nañ ci jamono. Su ko defee kenn ku nekk rek nga bàyyi sa bopp xel bu baax a baax a baax. Waaw, te xam ne jihaad kon du fi mos a jógee, surtout nag jihaad bi nga xam ne mooy jihaad ak sa bakkan. Waaw, neex neex yi bakkan yi ñu bañ koo topp. Su ko defee loolu daal la ci daan yokk noonu rek, di rafetlu waxtaan bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Saa si mbind bu am solo bi muy bind bu am solo sax. Waaw, te xam ni ku xeex ak yooyu rek ndeysaan Yàlla dina la dimbali. Waaw, mu mel ni sax dañ koo tënk si baatum nashadu, muy nafsu, seytaan, hawa ak dunya. Macha allah, mu nekk jihaad ju am solo. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, yàlla na Yàlla yokk leeru dënn bi, yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi. Macha allah, mbind bi am na solo lool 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 lool.
Macha Allah, jazakallahu xayran bi atam maanal kalima, incha Allah. Wax dëgg Yàlla, tafsir bi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, ku ko déglu moom nga am dégg-dégg, boo amee dégg-dégg rek di nga si jàngale lu bari, di nga si jariñoo lu bare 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 bare, macha Allah. Bisitum xayran ku feetum sarran wa ma laqaytum wa ma baqaytum turran, incha Allah. Yàlla na Yàlla fay la yiw, barkal Quran, Yàlla yokk xam-xam bi, yokk barke bi, barke yonente bi, macha Allah. Am na solo lool lool waay, am na solo lool.
Yaakaar naa oustaz, affaire bi leer na, am na solo. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi ak tontu yi leer yi, tabaarkalla. Yaakaar naa gën nañoo déggaat li nga xam moom mooy jihaad bu baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla yokk xam-xam yi taxaw.